Décision bi bàyyeekoon ci ministre de l'Intérieur ci ni police dootul sécuriser li nga xamante ni bii moo di arène nationale. Démb nag am na benn rencontre bu amoon diggante waa CNG ak ñi nga xam ñoo di promoteurs yi. Amal nañu tabité fu dëppoo ci ay kaddu. Waaye laatay booba, ki nga xam ni moo di président Assemblée nationale itam di El Hadji Malick Ndiaye am na kaddu yu mu yëkkati woon ci gën a ñaax ndaw ñi. Chroniqueur bi doon patriote Kona am na nu mu jàngate ci ñàkk dëppoo ak El Hadji Malick Ndiaye ci propos yi nga xam ne yëkkati na ko, wante itam gën a demander suñu gouvernement bi mu gën a am courage par rapport ak situation yu tënk ci wàllu violence. La mu xamle mooy de façon globale, violence nekkul ni ci làmb ji dong lañu koy gis, waaye daf mel ni waa Sénégal dañu ko bëgg a def benn mode te loolu jaaduwul. Ñu teewlu chronique bu am solo bi bàyyeekoo ci Kona.
Et puis balaa may dee ñu naan bëgguñoo def ñoom nañu defoon, mais ñun nan la ñuy defee nañu defoon te ñii ñuy bëgg a def teg ci yoon dañoo def lu yoon di tere, ñëpp nangu ko, te yow fi nga toog yaa nga koy nangu. Kon nan la ñuy defee nañu defoon? Ñun biñ ñuy jàpp di ñu tëj, dañ ñoo singale di ñu jàpp di ñu tëj di ñu rey, defuñu dara, teguñu ko fenn, sàcc ñu alalu askan bi, dëppuñu kees, reyuñu ay nit, parce que suñu gis-gis ci wàllu politique ak sa gis-gis ci wàllu politique moom méngoowul woon gis-gisu Macky Sall, ñu de la toroxal. Kon li ma gën a metti mooy bëgguma ngeen def ñu def ñoom nanu defoon, mais ñun mënuñu def ñoom nañu defoon ndax ñoom ñii dañoo def te ñun defuñu woon. Kon malheureusement vous avez mal interprété le mot rupture. Rupture Alaaji Malick mooy ngeen jàpp sàcc yi, ngeen nangu ni ay sàcc lañ, di ñu ko wax avant ñu leen di fal, ñu fal leen depuis 10 mois ngeen ñuy wax ñii liñ fi def, ñii liñ fi def, sàcc lañ, ay rapport di génnee sur écrit, ay image di wane ni ñii ay sàcc lañ, ay raykatu nit lañ. Ba tey ngeen ne au nom de votre rupture yooyaay ngeen bàyyi leen ñuy circuler. Loolu moo joxe mauvaise image ci Sénégal, ba ndaw bu nekk dina def lu ko neex parce que dañoo gis ay weer ci ginnaaw ay kilifa rey fi ay nit, toroxal fa ay nit, maanaam yàq alalu askan wi te kenn tegagu leen ci yoon. Tey lañ gën a am kàddu te yaa ko nangu, yaa ne dañuy dem sax RTS di wax lu leen neex. Waaw, pourquoi pas nag? Réew moo xam ne ay ndaw ñoo ne ci réew mi, gis ay nit yor ay arme de guerre di tirer seeni moroomu nit te ba léegi jàppaguñ ci kenn. Suñu waxee ñu ne au nom de la rupture dañuy bañ a bëgg a def, bañ a def ñu ne defoon. Yow xanaa kon bu ngeen yoroon fetal di tirer, kon xanaa Macky Sall da leen di lekk. Yéen tiire woo leen, rayoo leen nit, këppoo leen kees, impôt et domaine gi ngeen nekkoon juba tax jëloo leen fa dërëm, mosoo leen def lu nguur lu yoon di tere, te dañ leen a jàppoon di leen toroxal. Kon loolu mooy buñ defoon loolu mooy def li Macky Sall daan def. Mais ñun ñëpp nangu nañ, yow nangu nga, keneen ak keneen nangu nañ, ñii dañoo sàcc alalu askan wi. Da ngeen di toog di ko wax, ñii dañoo rey askan wi, jàpp leen, waaye nangu ni yéen a ngi leen di bàyyi ñuy circuler pour wane ni yéen da ngeen a wane rupture, pour wane ni yéen da ngeen a wuute ak ñeneen. Mais yéen kon yéen a ngi jalgati yoon, te loolu tuddul rupture, naaféqisme la tudd. Ndax seeni ñoñ yi fi jot a def ay njombes néew te ñamal ngeen leen kaso. Kon nag Alaaji Malick, Babacar Ndiaye, yéen ñi def conférence de presse Pikine di dénoncer insécurité ak violence bi am ci làmb ba ñuy rey ay nit. Barthélémy Dias ci élection yi jàll dafa reylu ay jam, corlu ay doomu jàmbur fële ca Ndar, taxaw ne maa ko def, maa ko digle, du Anta Babacar, du kenn, man la, maa leen sifaa yi. Way yàqu ya nag Barthélémy ba tey mu ngi vaquer à ses occupations. Bu fekkee ni waxuñu par parloo ndaw yooyu suñu gisee loolu, mais nañ waxante dëgg, da leen di gën a excité parce que un homme politique te nag kaay ma xamal leen, violence bi du ci làmb ji kese. Man ku ne xam na ni chaque jour je dénonce lépp lu nga xam ni waa làmb ñu koy du ma leen may dara, mais tey damaa gis ni waa làmb ji ak jeunesse bii dañu am mauvaise image bu ñu gis ay mag ay kilifa def ko ci réew mi te ba tey amul justice, ñu jàpp ni kon loolu yoon la, parce que ku nekk maanaam booy xool image, le milieu détermine l'individu. Dañoo gis ay kuluna yu leen gën a doon ay kuluna, ñu bàyyi leen ci dëkk bi ñuy circuler, di soli costume, di dawali 4x4, di am kaddu ci pénc mi. Kon ndaw ñooñu dañuy gën a am jàpp ni lii du dara.
Taxaw seetlu bu am solo bu bàyyeeko ci Kona ci li nga xamante ni bii mooy rupture ak ni mu war a wuyoo ci ñi nga xam ni dañu doon jalgati, di rey nit ñi, di tëj nit ñi, di sàcc alalu nit ñi. Bokk na ci rupture ñooñu yoon ñu appliqué ko ci seen kaw le plus rapidement possible.
Def ci wàllu maa tey ñu jàpp ñi ànd ak yow ci wàllu politique, yow ñu bàyyi la nga continuer ci say activité te nga doon sénégalais comme tout le monde, bokkul ci rupture. Kon tey am na def defuma tey xëy na ñu jël benn catégorie tuumaal leen violence, fekk na violence yi mu ngi jëkk a commencé ci am na sax lu ko naa bàyyi ñi nekk ci plateau yi di saaga suñu ay autorité, di leen ŋàññi. Même yooyu yëpp ci violence la bokk, te état bi war na ci jël ay responsabilités pour saafara ko le plus rapidement possible. Ñu ngi nuyu bu baax Mame Bey, Mohamed Sow, Omar Loum ak mboolem internautes yi ànd ak MMD Média. Yéen a ngi seetaan seen émission Antenne 14.